Dal leen ak jàmm. Ndax moom mi di Ousmane Sonko dina mën a bokk ci élection yi nga xam te ne moom lañ jëm, mu di yu 2024? Loole mbir ma nga xam te ne jamono ji moom la ñëpp di laajte. Waaye daal ki nga xam ne moo di kii di El Malick Ndiaye, la ma xam ne moo di ni Ousmane Sonko mën naa nekk bel et bien candidat. La ko waral moo di lii di jëm ci wàllum condamnation gi yooyu yëpp daal diwul effectif gun ci moom moome. Waaye daal la ca fees tey ji moo di ni mboolem yéenekaay yi tey ji mën xëyee lan gis ñu ni ko daj moo di li nga xam ne moo di génne Ousmane Sonko ci lii di wàllum liste électorale yi. Ndax loolu du mujjee gàllankoor li nga xam ne moo di ak candidature am, ngir gën moom nekkul ci biir liste électorale yeeg ya ca aju. Kon mbaa dina mën a participer ci ay élection bay nekk sax njiitum réew ak ya ca aju? Loolu nag jamono ji moo di laaj ba nga xam te ni moo fés. Réaction yëgagun ko ci ba nga xam te ni ñoom ñii di ñi bokk ci parti bi di Pastef daal dinañ ci yëy yàbbi ci mbir moomu. Waaye daal ñi ngi topp information yi ba xam ndax ñoom dinañ dem ca cour de cassation ngir mbir moomee aju ci li nga xam te ne moo di génn kii di Ousmane Sonko ci lii di liste électorale yi nga xam te ni jamono ji mi ngi ci li nga xam te ne moo di wàllum lu jëm ci élection présidentielle yu 2024.